Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daati Moustarchidina Moustarchida, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Thiaroye, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop, sama xarit bi, di ko ziaraat bu wér a wér. Fan yii nag dafa raaroon, nga xam nga ne man damay jële instant bi moom, désormais yow laay jëlaat ndax koor daaw moom nga ma jox jur yu bari. Maa ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leen taas ci barkeem. Ñu ngi ziar monde làmb yëpp, surtout waa Sénégal gépp, surtout caari géej gi ma dëkk. Di la nuyu yow tamit bu baax a baax. Lëj léegi nag waaye baax na, amul solo.
Maa la yee de.
Waaw, mais amul solo, garaawul.
Maa ko sañ.
Waaw, baax na, yaa ma sañee waaye baax na.
Li may diggee ak yow mooy gis nañ fan yi, macha Allah, am na combat yoo xamante ni ñoo nekk suñu kanam, mais tey su ma la waxee Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, noo gisee combat boobu ak ñaari mbëri seen état de forme?
Waaw, ñoom ñaar moom combat la boo xam ne moom fu dëgg Yàlla amateur yi paakay seetaan yi, ndax ku mel ni Eumeu Sène tey jii dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, rakkam di Sa Thiès jóg di venger wu. Kon làmb jooju ñëpp a ko war a seetaan si. Seen état de forme moom kenn waxaale ko, parce que ku xam ñaari mbër yoo xam ni seen état de forme moom baax na, macha Allah, chaque jour dañuy entraîné. Làmb la joo xam ne tey jii Eumeu Sène bu ñëwee dina bëgg a confirmer waat ni ñii maa leen man. Sa Thiès tamit loolu tamit du ko nangu, parce que tamit Sa Thiès tamit warut a nangu loolu. Loolu moo tax làmb jooju moom day neex, waaw.
Mais noo gisee seen état de physique ñoom ñaar?
Waaw, non, dafa baax, baax na, parce que seetaan naa seen jàkkaarloo bi, ndax tamit xam nga àddina moom, làmb moom li ci nekk mooy fi mu toll nii ku ni maa ngi entraîné wala maa ngi wala am naa doole wala am physique naa rek, boo sumee ko rek nit ñi xam ne kii entraîné wala déet. Mais wax fa dëgg Yàlla seen physique moom baax na moom, waaw.
Sa Thiès li muy bëree arrangé na Eumeu Sène?
Waaw, Eumeu Sène, Sa Thiès li muy bëre moom, bu arbitre ne fir moom daanaka 5 minutes du ko am mu dal sa kaw. Eumeu Sène tamit day mbër moo xam ne tamit wax fa dëgg Yàlla gaaw na gaaw goo xam ne moom tamit tey jii boo nee barxet ñett foo mën a jaar mu song la. Kon mën na kaa arrangé, mën na kaa bañ a arrangé, mais Sa Thiès moom mu ne ko wóor ne buy tëb di dem ci Eumeu Sène na xam ne ci mbër lay fekki, waaw.
Ñu gis ne Sa Thiès affronté na ko, maa la mën, maa la ëpp doole. Gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, nee na ba tey li fi nekkoon moom moo fi nekk, ndax gis nañ combat ak Tapha Tine, ñu doon wax Eumeu Sène daa magal, mais dafa wonaat beneen touche, donte daanu na sax. Mais loolu nan nga ko gisee ñoom ñaar?
Non, Eumeu Sène moom kenn mënu ko amimal dara, parce que tamit wax dëgg Yàlla sortie yi mujj def nii, wax dëgg Yàlla, bien vrai que bëri na ak Tapha Tine, mais làmb jooju moom moo bëri, moo xeex, moo daanu. Waaw, mais nag xale bi muy dajeel moom kenn dootu ko waxtaanee ci doole, ndax yaakaar démb rek maa koy wax, ma ne leen amatul ku ko ëpp doole ci làmb ji. Waaw, ndax gis naa ko physiquement, gis naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na nag na xam ne moom xale lay bëreel, xëy na moom tamit mag la, mais xëy na tamit bu fekkee maintenir na dooleem, xam nga bañ a mel ni yenn mbër yi, xëy na mën naa métti daal. Mais daal na ko wóor daal mi ngi bëre xale boo xam ne gaaw na lool, macha Allah, waaw.
Ñoom ñaar seen bëre méngoo na?
Non, mën naa méngoo, parce que Eumeu Sène mbër yàgg na kaa attaqué ñu mu bëreeg moom, mais Sa Thiès tamit di mbër moo xam ne moom bu arbitre ne fër moom lu mënti xew ci sa kaw la jëm, ndax maninam la du ko bàyyi. Mais nag ki muy bëreel da ko wóor ni moom tamit gaaw na gaaw goo xam ni non, làmb jooju dina neex.
Mën naa gaaw.
Mën naa gaaw lool sax, lool lool lool. Bu fekkee ni ñoom ñaar taxaw nañ rek bëre, làmb ji moom bu arbitre ne fër moom, bu Sa Thiès ñëwee làmb ji mën naa jeex, waaw.
Balla Gaye dem na INSEPS de Paris, gis nañ Tapha Tine mi ngi INSEPS de Côte d'Ivoire. Ñoom ñaar combat bi donte taxaw na mais bari ñu coow. Balla Gaye buy bëri ñu jox ko favori, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, mais loolu c'est normal, loolu du dara. Balla Gaye du moom kese dañuy jox favori fu mu toll. Tey jii Tapha Tine dañuy jox favori parce que waaw, Waaw, ñu jox kooku favori, mais ki ñu jox favori, ñoom am nañ droit jox kooku favori. Mais Balla Gaye tamit moom na xam ne moom tamit comme ni yëpp dañ ni diw mooy favori, moom war naa xam la ko yóbbu, mu uti doole, uti xam-xam, uti physique bu taxaw pour bu ñëwee confirmer digganteem ak Tapha Tine, ndax amoon nañ jaar-jaar ñoom ñaar, waaw.
Mbër boo daan ak mbër bu nekk ci ay dynamique de victoire, kan moo ci ëpp pression?
Non, pression moom fu dëgg Yàlla am na ndaanaan yoo xam ne moom pression du am foofu, wala pression ba fay am tamit du métti, parce que daanaka Tapha Tine moom tamit sortie yi mu def, képp kuy bëre moom tamit dañ la carrément fi mu toll nii, jamono juñ toll nii, ndaanaan la fi mu toll nii, ndax def na sortie yu am solo, te fi mu toll nii néewul doole, te fi mu toll nii ay mbokkam dañoo jóg ëmb ko. Kon tey jii ku muy bëreel fi mu toll nii da nga sóor ni tey jii ki may bëreel dafa am lu mu bëggoon mu échec, dafa bëggoon roi des arènes mu échec. Kon moom tamit day ñëw pour confirmer, pour bëgg daan Balla Gaye, pour bëri jéeg roi des arènes. Waaw, moo tax yaa ma du yomb, du yomb.
Dañ ci xuus ndax combat boobu ñëwagul. Mais en parlant de roi des arènes, gis nañ Jàmbaar Production signé na contrat ak ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo, te déggoon nañ ñu bari seen xel di dem ci Modou Lo Sa Thiès, Sa Thiès, donte Sa Thiès mi ngi ci contrat. Tey le fait que Modou Lo signé waat benn contrat, te ñu ngi doon wax Modou Lo bàyyi na, ñi ne Modou Lo pause, donte dafa pause woon, mais ñu ngi doon wax Modou Lo bàyyi na, ñu gis ni mu dafa mu seq contrat ak ki nga xam te ne moom mooy Jàmbaar. Léegi Modou Lo, yow kan mooy adversaire instant bi Modou Lo?
Non, Modou Lo adversaire am ñëpp xam nañ ko, mooy li ñu wax rek, Sa Thiès moo fi adversaire am.
Mais lan moo tax ñëpp jël na Sa Thiès moom?
Waaw, xam nga la moo tax fi mu toll nii, parce que dañ ko tegal ay adversaire muy tànn, dañ ko tegal Sa Thiès, tegal ko Reug Reug, ñaar ñooñu fi nekk, parce que ñooñu ñooy adversaire am. Mais fi mu toll nii boo nee bëriwu ma ak Reug Reug, Franc mooy bëreeg moom, kon Sa Thiès mooy taxaw. Am déet, bu bëriwul Reug Reug rek Sa Thiès lay bëreel. Mais ñaari adversaire yooyu la fi am fi mu toll nii, parce que Eumeu Sène, Modou Lo daan na ko ñaari yoon te xalaatuma ñu bëriwaat, te bëreegul ak Sa Thiès.
Moom nee na booy lay bëree.
Waaw, booy lay bëree léegi kay Reug Reug fi nekk ak Sa Thiès, ñaar ñooñu moom fu mu jël ci kenn ma mënta ñàkk, waaw.
Waaw, Parcelles yi ñoom ne Modou Lo du bëre Reug Reug tant que bëriwut ak Franc.
Non, xam nga fi mu toll nii maanaam Modou Lo fi mu toll nii boo déggee muy la du bëreeg Reug Reug, Franc moo tax, parce que Franc moo taxaw ci kanam Reug Reug, te il paraît moo tax ñu jël Reug, ñu jël Franc jox ko Bombardier pour bu fa génnee mën a jàkkaarloog Reug Reug. Mais mën naa daan te du bëreeg Reug Reug. Bëre day fekk yow ki nga bëgg yow mu neex rek, ku mu neexul du bëri, duñ bëri ñoom ñaar. Mais Modou Lo nag bu fekkee ne moom fi mu toll nii xale yi lay bëree, bëri na ak ñaari xale def sortie yu baax. Fi mu toll nii ñaari mbër yooyu ñoo fi nekk, day jël Reug Reug wala mu jël Sa Thiès, waaw.
En parlant de Reug Reug, gis nañu Reug Reug ba di war a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Mën na combat boobu nag déwén la incha Allah, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, par Gaston Production. Reug Reug jël Boy Niang, noo gisee combat boobu noonu?
Waaw, xam nga fa di passé waxoon naa leen ko fi, nee naa leen mbër yi nekk ci kaw ku ci jëlu Reug Reug rek da nga kaa ragal, parce que jamono ni dox ba Reug Reug bëre mbappat ba tas, dugg ci arène bi di bëre ba tas. Kon fi mu toll nii foog ñu jël ko, mënuñu ko fee bàyyi. Moom boo ko jëlul léegi di nga ko jël ci kanam, te nga jël ko léegi moo lay dimbali nga xaar ci kanam, ndax lu mënti xew di ngeen bëre. Kon Boy Niang lii mu def nii loolu mooy njiglaayam, mu teel a jël Reug Reug, ndax Reug Reug fi mu toll nii kenn mënatu koo bañ parce que mbër la. Kon nag combat boobu moom dina neex, mais nag dañuy ñaanal xam ki nga xam ne tey jii mooy gone ak caaro yi, ndax tamit lu mu métti métti rek caaro yi géej lañ dëkk, te li ñu ñàkkoon ci làmb yépp ñu ngi ko xalaatee ci Reug Reug bu dëgg dee dëgg.
Mais Reug Reug am na lu mën a daan Boy Niang?
Mais pourquoi pas, mais Reug Reug mbër la, daanul Bombardier barki dee moo njaay, te Bombardier kenn moo ko ëpp fit, kenn moo ko ëpp doole, te tëlewul bëri. Mais Reug Reug xool yooyu yëpp, Reug Reug li ko indi chaque jour mooy bu ñëwee da lay jàpp, da lay daan, da lay dem yoon. Gëm-gëm boobu moo nekk ci moom ba fu mu toog da koy wax, boo nee diw ma ni la maa ko man.
Kon du risque ci moom Boy Niang?
Non, gisuma risque ci moom, ndax neewoon naa leen risque ku ko jëlul doo génn ci làmb ji. Làmb lu yomb amatu fi, da ngay nangoo jël risque rek dem sa yoon, waaw.
Kon daal combat boobu day nekk combat.
Non, combat bu neex lay doon, parce que tamit buñ toogoon jëlante wuñu ñoom ñaar dañuy taareel seen bopp. Kon dèjà fi mu toll nii jël nañ nan préparé ñoom ñaar bëri làmb ju neex ba ku ci génn xam ni génn nga ci, waaw.
Aziz Ndiaye, gis nañ mu indiwaat beneen tournée ci làmb, noo ko gisee? Dem na ba ne Ama Baldé ak Gris Bordeaux vainqueur bi dañ koy jox ki nga xam te ni moom mooy Siteu, vaincu bi ñu wutal ko adversaire, te loolu ci benn tàkkusaan la ko bëgg, noo de gisee loolu?
Waaw, Aziz Aly Ndiaye mook Baye Ndiaye ñu ngi leen ziar bu baax a baax ñoom tamit. Mais li ñu def man dama koo nangu, dama ko toog di ko waxtaanee. Ma bokk benn groupe boo xam ne dañuy waxtaan ci làmb rek, mais ñi leen nangu ñuy bañ, mais dama leen ne Aziz li mu def nii c'est normal, man nangu naa ko, ndax mbër yi toog bi ñuy toog di xaar ak a dawante Dawante bi daanaka tey jii kenn mënatul daw sa morom, ndax xam nga fi mu toll nii Ama Baldé bu bëree Gris Bordeaux, ñu teg Siteu seen diggante. Léegi làmb jooju ñoom ñaar ku nekk da ngay xare Badar ñoon maay daan, te ku ci daan da ngay bëreeg Siteu. Siteu bu daanee bëri jéeg Balla Gaye. Waaye léegi kenn dootul daw sa morom, mais li Aziz def mooy jaaru ci làmb ji.
Mais Reug Reug Ama Baldé, Reug Reug Gris Bordeaux bu dàq?
Non, pour man Reug Reug Ama Baldé moo dàq.
Même bu jógee ci même bu ko même bu jegee ci même bu fekkee Ama sax mu daan wala mu daanu, Reug Reug Ama.
Non, dafa dàq, dafa gën a neex, dafa gën a neex. Reug Reug Boy Niang dafa neex, Reug Reug Ama Baldé dafa neex, Reug Reug Modou Lo dafa neex, Reug Reug Siteu dafa neex. Même Reug Reug Gris Bordeaux neex na, mais bu boobaa gars yi xale yi dañuy bëgg ñu bëri seen biir, parce que dawante bi moo metti, parce que ñoom ñooñu groupe boobu dañoo war a bëri, ñoom ñëpp dañoo war a bëri seen biir. Boy Niang du bëri ak Ama Baldé, mais day bëri ak Reug Reug am déet. Gris Bordeaux individuel la, ñëpp lay bëri. Waaye léegi force ñu bëri ñoom ñëpp seen biir. Man ta ñàkkale Aziz def ni c'est normal, nangu naa loolu de, waaw.
Fi may jeexalee ak yow muy Khadim Ndiaye, koo gis te xam ne fédérateur la, nekk na nit ku baax koo xam te ni macha Allah. Mais fan yii tam gis nañ ak lu mënta xew, coow boo xam te ne Reug Reug ak Khadim Ndiaye, nga nekk fédérateur, jël si woon naa la fi nga wax ci wax ju rafet, wax ci Reug Reug ba àdduna bi yëpp xam ni sa position fi la nekkee. Mais ñu gis ne Khadim feebar na, nee na am na ñu bari dañ koo beddi, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér. Sute nañ si nañ sax en tant que mag bi nga xamante ni dama la fi jël woon, jël si woon nga wax benn message bu rafet ci Thiaroye, te gis nañ depuis loolu affaire bi commencé naa rafet loolu nan nga koy.
Waaw, man de xam nga fi mu toll nii boo gisee sama comportement, man nii laay comporté wala yow diine. Man Yàllaay def ku ma yëg rek ma yëg la, ku ma yëgul moom lijjantiwuma la, ndax kenn yorul sama wërsëg. Mais dafa am ñoo xam ne yenn journalistes yoo xam ne dañuy yàq si dëkk, parce que tey jii Khadim Ndiaye lu mu métti métti rek kilifa la, te mag la ci dëkk bi, papi xale yi la. Reug Reug ak booy yi fi nekk yëpp Khadim seen kilifa la. Kon am na ñoo xam ne tey jii waruñoo seeti Khadim ba bëgg kaa suruxal ci diggante Reug Reug ak Khadim Ndiaye. Nan bàyyi yooyu, ñoom ñaar ñëpp ab juddu dëkk bi lan, te ñun bëri nañ ba heure bii ñun waruñoo def lenn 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 lu ànd nekk benn jàppale suñuy rakk, ndax lu métti métti ñun Caaroy Géej lañ dëkk, fi la ñuy finaan, fi la ñuy yeewoo, fi la ñuy lekke, fi la ñuy naane, demuñu fenn. Kon nan bàyyi jaxase doomu aadama yi. Caaroy benn bopp la, àddina dafa amul solo. Fii ku nekk sa wërsëg, Yàlla sa wërsëg, ku nekk sa wërsëg nga yor. Mais bu ñu bëggee dugg ci détails yi gars yi day métti, na leen bàyyi. Du ñu xuloo, du ñu xeex. Seen papa la, am na droit wax li ko metti, jeex na, jeex na, surtout jeex na. Non, amatul détail. Gars yi ñuy génn di wax nii rek ak tollu ba États-Unis di xaste di waxte nangam nangam, ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ay gars yi pire lan. Khadim dafa bëgg Reug Reug.
Khadim Ndiaye xuloo naa ñëpp ndax.
Non, dafa bëgg Reug Reug rek, wax dëgg Yàlla da ko bëgg. Da ko bëgg trop nag, wax dëgg Yàlla. Kon na leen bàyyi détail yooyu, bu duggati ci détail yooyu daal, nan bàyyi lu caare benn bopp la, parce que nan dem ci yeneen milieu yi xool la fa am. Fii dara amu fi, fii ñunu neen la. Non, ñunu neen la, dara amu fi. Gars yi ñooy dem comme nga yenn journaliste, Yàlla ma Yàlla bàyyi, day dem jañax la wax la nga wax lu ëpp ñoom, loolu lañ ci bëgg.
Est-ce que yéen seeti ngeen tamit?
Loolu lañ ci bëgg rek, loolu dara. Nan bàyyi
Seeti ngeen ko tamit.
Nan bàyyi loolu, yooyu di détail quoi. Nan bàyyi détails yi dugg ci ay ñaari doomu aadama, loolu baaxul.
Baaxul. Looy tàggatoo sama xarit bi?
Sant ak ngërëm rek, maa lay sant bu baax. Da ngaa xaw a lëj la quoi, yow sama nelaw yëpp yàq nga ko. Di sant waa Caare yi gépp, di leen ñaanal ñu fi am combat, Yàlla suñu borom defal leen ndam lu sedd guy guy guy, ndax ñun bëri leen ba bàyyi te am na loo xam ne dégguñu ko fi. Lépp loo xam ne ci làmb la, muy roi des arènes ak lu mat doon, Yàlla dugg Caaro yi. Loolu laay ñaanal ñëpp, di ñaanal mbër yëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ju yaatoo yaatu. Jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa.